Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya, jotaayu
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu delsi ci sunu jotaayu tafsir. Noo ngi war a tàmbalee tey jii ci wa id axadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum tuura xudu ma aataynaakum bi quwwa wadkuru ma fihi la'allakum tattaquun. Wa id, fàttalikul ba nga xamee ne axadna, jël nañ, mithaqakum, seen kóllëre, yéen banu Israila. Ne ngeen fàttaliku jamono ya nga xamee ne jël naa ci yéen kóllëre. Wa rafaanaa, yëkkati nañ, ab tuura, doj woowu nga xam ne fa lañ doon wax yoo Muusa, muy doj wu mag, nu yëkkati ko fawqakum, ci seen kaw, ne leen xudu, jël leen, ma aataynaakum, li nga xam ne jox nañ leen ko, bi quwwa, ak positif. Fàttaliku leen kóllëre gi nga xam ne daa ko jëloon ci yéen, moo di gëm Yàlla, gëm ay yonenteem. Kóllëre guñ jëloon ci yéen la, dana ko wax sax ci kanam tuuti. Laa taabuduuna illa Allah. Foofa moom gën naa leeral kóllëre ga lum doon. Waaye ñoom dañuy ay nit ñu dëgër bopp ñoo xam ne xeeti kóllëre yu nekk jël nañ ko ci ñoom, fetli ko. Suñu boroom nee na ngir tiit loo leen tax na nu yëkkati ak tuur, muy doj woowu, mu tiim leen. Dégg nga, te mooy su ngeen ko jëfewut mu dal ci seen kaw, mu daanu ci seen kaw. Digal leen ñu jël ko ak pësteef. Xudu ma aataynaakum bi quwwa wadkuru ma fiihi, na ngeen sàmm li nga xam ne moo nekk ci biir. Wadkuru, na ngeen fàttaliku, bañ a fàtte, maa fiihi, li nga xam ne moo nekk ci lii ñu leen jox, la'allakum tattaquuna, ndaxte lee ngeen ragal Yàlla subhaanahu wa ta'ala. Ñëw na ci benn barab, wa id nataqna fawqahum, wa id nataqna al jabala fawqahum. Fàttalikul ba nga xamee ne maanaa dañoo buddi doj wa mu tiim leen. Fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñu yëkkatee doj wa mu tiim banu Israila, ndax booba nangu ñoo jël li nekk ci Tawraat. Doj wi mel ne aw niir woo xam ne ma nga tiim seen bopp ya, ka annahu zulla. Ba ñu amee lu leen wóor ci ne doj wi moom suñ jëlut li nekk ci Tawraat jëfe ko dana daanu ci seen kaw. Wa zannu annahu waaqi'un bihim, ñu ne leen xudu ma aataynaakum bi quwwa wadkuru ma fiihi la'allakum tattaquun. Loola mooy li ñëwaat fii rek, na ngeen fàttaliku li nekk ci biir Tawraat ci ay àtte yoo xam ne noo ko yoonal, te bu leen ko fàtte. Borom bi nee na ànd ak lii lépp, summa topp tawallaytum, ngeen dëddu, min ba'di dalika, ci ginnaaw loolu, gannaaw kóllëre gi ngeen jëloon. Day mel ne ñàkk pexe taxoon ngeen jël ko, waaye ginnaaw bi da ngeen ko dummooyu. Sun boroom nee na fa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatu, budul ko nag ngëneelul Yàlla ak yërmandeem ci yéen, te mooy jéggal leen, kon day la kuntum, ngeen nekk minal xaasiriina, bokk ci ñi tarsu. Kon da ngeen bokk ci ñi nga xam ne da ngeen di tarsu, mooy da ngeen di perte. Laay yi sunu boroom Yàlla daf ci leeral rek dëgër bopp goo xam ne banu Israila dëgër nañ ko bopp, àgg ci sunu boroom Yàlla di yëkkati mu tiim leen doj woowu ñu wax ak tuur, ne leen nag da ngeen jël li nga xam ne moom la ñu wàcce, te jël ko ak jidd, muy pas-pas ak positif, Te ngeen fàttaliku li nekk ci biir lépp ci ay àtte, ndax ngeen mën a am ragal Yàlla. Waaye ànd ak loola dañoo dummóoyu wan ko ginnaaw. Borom bi nee na: walaqad alimtum, yéen day xam ngeen xel, alladina, ña nga xam ne i'tadaw, doon nañ jalgate wala dañoo jalgate woon, fi sabti, ci bisub gaaw, minkum, ci yéen. Banu Israila, sunu borom Yàlla da leen a nattu woon, ndax ñoom bisub gaaw maanaa jën yi day ñëw bari lool. Wasaluhum an alqaryati allati kaanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabt id tatihim xiitaanuhum yowma sabtihim shurraa. Bisub gaaw jën yi day féey ci ndox mi bari lool. Bis bu ñu xëyee muy dibéer, muy dimanche, jën ya day dem ne mes. Wa yawma laa yasbituuna laa ta'tihim. Borom bi ne kadhalika nabluhum, maa jublu woon nattu leen. Ah, ñoom xam nañ xel ne bisub gaaw amuñu sañ-sañ ci napp. Léegi nag ñu daal di wut, dégg nga, ay pax yoo xam ne yu jóge ca ndox ma la. Bisub gaaw bi nga xam ne jën yi dañuy féey jaar ci ndox mi dem dugg ca biir kan yooyu nga xam ne wala pax yooyu nga xam ne ñoo ko gas, dégg nga. Waaye ñoom duñ ko laal ci bisub gaaw bi. Buñ xëyee ci dibeer ji nag daal ciy jublu. Buñ leen waxee ñu ne maanaam ñun nëpp ñu jën yi bisub gaaw, waaye bisub dibeer lañ ko napp. Loolu ay pexe la. Loolu boo xoolee ci zahir si day mel ne dëgg la, waaye ci baatin bi lépp ay neen la. Moo tax Yàlla bi mu leen di mbugal da leen a mbugale lu xeetoo ak seen jëf ja, mooy daf leen a soppi seen xar kanam yi. Boo xoolee ni ko Yàlla def, ni mu ko soppee, day nuroog nit, waaye boo xoolee dëggantaan da nga xam du ay nit, ndax ay golo lañ leen def. Loolu mooy aljazaau min jinsil amal. Fa qulnaa lahum, nu ne leen, kuunu, nekk leen. Kuunu jooju maanaam min baabi at takwin al kawni bi, maanaam nekk goo xam ne si nekk gu lay jële ci bind bi nga yoroon la, yóbbuwaat la ci beneen bind, maanaam ci kun la. Al kun, mbaatub kun bi nga xam ne ci la Yàlla takwiine. Ñu ne leen nekk leen qiradatan, di ay golo yoo xam ne xaasi ina, mbir mu ngeen di way torox. Jamono ji nga xamee ne ñi ngi napp bisub dibéer, bàyyi ko bisub gaaw, bàyyi ko ba dibéer, booba am na ñu leen ko doon tere. Ah, ba ña leen ko doon tere itam, am na ñeneen ñu ñëwaatoon naan leen: waaw, lan moo tax ngeen di waar nit ñoo xam ne xam ngeen xel ne Yàlla da leen di alag? Lima ta'izuuna qawman allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida. Ñooñu ne ah, faaw ñu doglu ngànt. Qaalu ma'dira, ndax layta mën naa am ñu ragal Yàlla. Ma'dira ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Waaye su boroom Yàlla ba mu leen jéppee mere leen, falamma ataw amma nuhu an qulna lahum kunu qirada. Mi nga mooy li waxaat fii rek, ñu soppi leen ñu doon ay golo. Fa ja'alnaaha, nu def mbugal moomu nu leen teg, nakaalan, mu nekk aw metit, lima bayna yadayha, ci li nga xam ne moo jiitu lii leen dal ni, wa ma xalfaha, ak li nga xam ne mooy ñëwaat buñ defaatee lu mel noona. Loolu Ibnu Jarir at-Tabari noonu la ko tekkee. Nee na haaji mi ngi dellu ci al uquba al mafhum, al uqubatu al mafhumatu min as-siyaq, maanaa ci la haaji di delloo. Am ñu ko delloo ci dëkk ba nga xam ne fa lañ nekkoon, te buñ ko delloo ci dëkk ba kon waa dëkk ba la ñuy wax la Yàlla teg na leen ci mbugal loo xam ne mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër dëkk boobu yépp, moo xam li ma bayna yadayha la wa ma xalfa, ñoom danañ ci mën a waaroo. Loolu tam am piri la ci Ibnu Kathir indi na ko. Wa maw'iza, mu nekk ak waar, lil muttaqiina, ci ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom subhanahu wa taala. Kon nit ak fetteerloom, nit ak dëgër boppam àgg na ci Yàlla tere ko mu bañ, Yàlla ne ko bu laal nangam mu laal ko. Waaye Yàlla itam ci ak mën a fayantoom àgg na ci soppi doomi aadama ak lim koy taral taral ak lim koy teddal teddal, def ko muy golo. Loola nee daa ko def mu nekk lu mën a waaroo.
Ci bàkkaar ya nga xam ne moo jiitu bàkkaaram bi ak yeneen bàkkaar ya nar a ñëw te xeetoo ak bàkkaaram bi nga xam ne ci lañ ko soppee golo. Borom bi nee na wa id fàttikul ba nga xamee ne qaala wax na Muusa li qawmihi ñeel aw nitam ne leen inna Allaha ya'murukum, Yàllaa ngi leen di digal, an tasbaxu Baqara, ngeen rendi aw nag. Yàlla li waral Muusa di digle indi na ko, waaye ma ngi ko indi ca kanam. Dafa am kuñ rey. Wa id qataltum nafsan faddaaratum fiha, ñu koy dégg nga jiiñante ci seen biir, kenn ko naan yaa ko rey. Ba ñëwee wax ko Muusa, Muusa ne leen ngir ngeen xam kan moo ko rey, Yàlla nee na ngeen rendi aw nag. Nag wu mu nag baax na, nag wu mu Yàlla daal lim digle mooy ngeen rendi aw nag. Xaalu wax nañ ñoom banu Israila, kuñ wax Muusa luñ ko wax, atattaxiduna huzua, moo ndax dang nuy reetaan, moo ndax dang nuy yëjj, ndax dang nuy yëjj. Qaala mu ne audu billah, maa ngi làqu ci Yàlla di muslu ci moom, an akuna may nekk minal jaahiliina, bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer, ñi nga xam ne dañoo réer. Yàlla na ma ci suñu borom Yàlla musal, Yàlla na ma Yàlla saa borom musal may bokk ci ñi nga xam ne dégg nga dañoo xam ba noppi walbatiku lañu xam ñu teg ko fi suuf, teg ci seeni tànk. Ah, bañ xamee ne Muusa ku dëggu la ci lii muy santaane, qaalu wax nañ ñoom banu Israila, ud'u lana rabbaka, ñaanal nu sa borom Yàlla, yubayyin lana, mu leeralal nu maahiya, maanaam dëgg-dëgg nag woow nu muy mel. Boo seetloo seenu ñàkk teggi day feeñ ci yubayyin lana, maanaam ud'u lana du wax rabbana, ud'u lana rabbaka rek lañ koy wax. Qaala Muusa ne innahu moom sunu borom Yàlla day yaqulu mi ngi wax ne innaha Baqara, nag wi nag lay doon woo xam ne laa faaridun wala bikr, du nekk nagu mage, mooy laa faaridun, du nekk nagu ndawe, wala bikrun, waaye day nekk ci digg bi, maanaam awaanum bayna dalika, maanaam day nekk awaan nga xam ne du doon nagu màgget, dégg nga, waaye du nekk itam nag woo xam ne si wu ndaw la, waaye ci digg bi lay nekk. Maanaam munoo ne wu nag wu mag la, doone wu ndaw la. Borom bi loolu la santaane, fafaalu jëf leen ma tu'maruna, li nga xam ne ñi ngi leen koy digal. Qaalu wax nañ ud'u lana rabbaka, ñaanal nu sa borom Yàlla, yubayyin lana, mu leeral nu maa lawnuha, wirgo wi, maanaam couleur bi lañ soxlaa xam. Dëgg Yàlla bu ñu reyoon aw nag rek mu baax. Qaala Muusa nee na innahu moom Yàlla yaqulu wax na ne innaha Baqara, nag lay doon wax ne safra, nagu mboq lay doon, faaqi, mboq goo xam ne maanaa bu doon xonq dama naan coy, bu doon ñuul dama naan kukk, dégg nga. Safra boo ko dee fetli da nga naan faaqi. Bu doon arab bu ne aswadun day wax daakin, bu ne ahmar mu ne qaanin. Lawnuha wirgo wa tasurru day bégloo annaazirina, ñi nga xam ne ñoo koy xool, ñi nga xam ne ñoo koy xool da leen di bégloo lool ndax rafet gu muy rafet. Qaalu ñu ne ko ud'u lana rabbaka yubayyin lana, wool nu sa borom Yàlla nga ñaanal nu ko mu leeral nu maa hiya. Ah, lan lañ jublu ci, dégg nga, maa hiya ji, nanu yokk ci nag wi ay melo, ndax kat nag yi dañoo niroo, innal Baqara tashabaha alayna, maanaam nag yi nekk ci dëkk bi, dégg nga, dañuy ay nag yoo xam ne wax dëgg dañoo yi niroo ci dëkk bi dañoo bari lool. Li anna al Baqara al muttasifa bi sifaati al mazkura kathir, mënuñu ko duut baaraam, la yastatiuna ta'yinaha min bayniha. Waaw, nanu jàppale rek moom suñu boroom Yàlla, waaw, gën nu koo yokk ak leeral, gën noo yokk ak leeral, ndax nag yi ci dëkk bi dañoo, dégg nga, xaw a jaxasoo fi nun. Wa inna nun insha Allah, ndegam soob na Yàlla, la muhtaduna, xalsat na noo gindeeku, maanaam dana nu gindeeku Egg ci nag woow yi nga xam ne moom la ñuy sàkku ñu rendi ko. Qaala, wax na moom Muusa ne innahu, moom Yàlla, yaqulu, mi ngi wax ne innaha baqara, nag lay doon wax ne laa dalul, du nekk nag woo xam ne day nekk mudallala, mooy wulli, du nekk nag woo xam ne dañ ko wulli, tusiirul arda, nga xam ne day, dégg nga ma, bay suuf si, di ko jeqi. Du nekk nag woo xam ne si wu ñu wulli la di ko bayee. Wala tasqi alxarsa, te itam du nekk nag woo xam ne si day màndal mbay mi, maanaam ñu di ko bayee. Musallama, nag wu mucc ayib lay doon. Laa shiyata fiha, du am wenn wirgo wu bokkul ak wirgo bi ko Yàlla saa borom bindee, maanaam wenn melo lay doon. Laa shiyata fiha mooy nag wenn melo. Qaalu, boobee nag lañ wax ne al aana, léegi nag, ji'ta bil xaq, yaa ngi soog a nag, dégg nga, indi dëgg. Mel ne la jiitu wax jépp la jiitu, maanaam muy wax lii day mel ne indi wutoon dëgg. Borom bi ne fa dabaxuha, ñu daal di rendi nag woowee. Wa maa kaadu yafaluna, tuuti kon duñ ko def. Wa maa kaadu yafalun, la waral ñu leen di sant ñuy rendi aw nag, mi ngi ni Yàlla da ko mujje. Wa id qataltum, fàttalikul ba nga xamee ne rey ngeen, yéen banu Israila, nafsan, bakkan, fa daaratum fiha, ngeen di je jiiñante, kenn ku nekk di ko jiiñ moroom ja. Wallahu, sun boroom Yàlla nee na muxrijun, wallahu Yàlla muxrijun, aji génne la, maa kuntum taktumuna, li ngeen doon nëbbu, mooy am ko ko rey ne xiim ci seen biir te kenn xamu ko, sun boroom dana ko génne. Fa qul naa, nu wax nun Yàlla, idribuhu, dóor leen nag wa, bi baadiha, dóor leen waa ji faatu, muy almayit bi nga xam ne almafhum min siyaq, bi baadiha, ci lenn ci nag wi, moo xam dañoo jël geen ba dóor ko ko wala dañoo jël tànk ba dóor ko ko, loolu Yàlla leeralu ko, waaye lenn nag wa daal, maanaam bañ ko rendee moom lañ jël dóor ko, mu daal di dekki, daal di xamle ne diwoo ma rey. Borom bi ne kadhalika, noonu yuhyi llaahu al-mawta, Yàlla noonu lay dekk nay dundale ñi nga xam ne way faatu lañ. Kon ñi moom gis nañ dee ba tàyyi dekki ci seenu dund. Borom bi ne wa yurikum, dana wan leen moom Yàlla, ayaatihi, ay kiimtaanam, la'allakum taaqiluuna, ndaxte lee ngeen xellu, xam ne sunu borom Yàlla mi nga xam ne dekkil na ku dee ngeen janloo ak moom. Ah, bu leen diggee ak dekki ëllëg yawmal qiyaam, ku ci am xel danga ko war a gëm. Waaye borom bi nee na su ma topp xasat, wow na, qulubukum, seen xol yi, min ba'di dhalika, ci ginnaaw xew-xew bi bi mu jàllee, seen xol yi daa mel ne da caa gën a dolli ko ak wow. Fa hiya kal xijaara, nee na doj, maanaam xol yaa nga mel ne ay doj, dégg nga, xol yaa nga mel ne ay doj. Aha kay sax gën naa dëgër doj, aw ashaddu qaswa, wala moo gën a wow sax doj. Doj ku ne xam ne lu wow la, lu dëgër la, waaye borom bi nee na ñii seen xol yi ginnaaw xew-xew bi moo gën a dëgër sax maanaam alxijaara. Ndax am na ci doj yi, wa inna min alxijaara, ndax kat bu leen fàtte am na ci doj yi doj yoo xam ne ay dexa ci balle, lama yatafajjaru minhu al anhaar. Wa inna minha, am na ci doj yi, lama yashaqqaqu, doj wuy jekk-jekk rek xar, fa yaxruju minhu al maa, ndox daal cay génn. Xam nga ndox doj woowa day mel ne am nag wayef, ndax gannaaw xar na ba ndox génn ci. Wa inna minha, am na ci doj yi, lama yahbitu, doj wu jekki-jekki ne dal fi suuf, min xashyatillaahi, ngir ragal suñu borom subhanahu wa taala. Borom bi nee na wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun, ni ngeen bàyyi xel ne Yàlla sàgganul ci li nga xam ne yéen a ngi koy jëf. Kon nu taxaw ci laay jooju insha allahu taala ba beneen jataay. Waaye liñ ciy dégg rek mooy dëgër bopp banu Israila, kiimtaan yu nekk Yàlla wan na leen ko, waaye day mel ne daal seenu texee di moo leen not, ni ko waa sawaray waxe naan rabbana galabat alayna shiqwatuna, moo dal ñu mel nii. Nasalullah alladi anzala alquran alkarima an yulayyina bihi qulubana, innahu wali dalika walqadiru alayhi.